Fatawa su'aalun wa jawaabun yaquumu biha al imaamu Abu Bikrin Fay ndondal Koddu Ngoy bi awnillahi wa xosni tawfiixihi kulla yawmi ahadin fii M Media Group Nour Daarayni. Laaj ak tontu yoo xam ne yi seen mbokk al imaam Abu Bakar Fay ndondal Koddu Ngoy moo koy taxawee ci ndimbalal Yàlla ak kattanam ak xéwalam ci bésëb dimanche bu nekk ci M Media Group Nour Daarayni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. إخوة الإيمان والإسلام والإحسان والإرادة، السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonentam boobu sallallahu alayhi wa sallama, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen bal xaq, di ñaan ngeen bal ñu àq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dolli ñoo dimbali, dolli ñoo defal tawfiq, jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc te nungul ñu suñu jaamu Yàlla bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy dellu si waat rek ci sunu jotaay bu am solo bi, muy liggéey bu am solo bi nga xam ne bi Yàlla dañu koy boole, muy M Media Group Nour Daarayni. Ñu di ci sant Yàlla bu baax a baax rek, waaye tamit di ziyaar mbokk yépp rek, di leen ndokkeel, di soññ suñu bopp, di leen soññ rek ci ñu gën a jàpp ci liggéey bi bu baax a baax rek, te xam ne tawféex la joo xam ne ji Yàlla defal nañu ko, te luñ ci gën a jàpp rek di ko gën a sellal, mu gën a jëm ca kanam, gën a tawféexe tuyaaba ji ak xéewal yi nga xam ne moom la ci Yàlla yi digge ci képp koy def lu baax rek, ñu muy gën di yaatu, ñu di ko mën di am. Yàlla nu ko Yàlla gën a jàppandalal bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jël nuyoo boobu rek ak ziyaar bi rek di ko teg ci loxol kilifa gi, a Cheikh Abdul Ahad Mbacké, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu dolli ko jàppale, dolli ko dimbali, dolli ko defal tawfiix ba lépp li nga xam ne lii bëgg na ko liggéeyal maam ji rek, a Cheikh Balla Coro Mbacké, ci yoonu maam Xaadimu Rasuul yi, mu am ci lu kawe njortam, te mane ko nu kawe njortam, te defe ko nu kawe njortam, te nu ànd ko moom bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Di ziyaar bokk yépp nag, boroom xam-xam yeeg sunu kilifa yi nga xam ne yi ñu ngi ci biir liggéey bi, soxna yi, boroom xam-xam yi, ñi nga xam ne ñi dañuy tàbbal ay laaj yu am am solo ci biir liggéey bi daal, ñiñ ko seqal ñëpp daal nañu xam ne ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu doon la ñoo defal tawfiix ba li nga xam ne lii moo nuy dimbali ci li nga xam ne mooy li nu war ci suñu diggante ak Yàlla tamu dig jaamu Yàlla rek, waxtu wu mën a doon rek, ñuy ñaan Yàlla doon ñu ca jàppale ban di ca mën di gën di yëngatu suñu kemtalaal kàttan bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon ñuy jéggalu bu baax rek, tey jéem a jubluwaat rek ci liggéey bi, ci xool yenneti laaj yi nga xam ne yi moo fi rot, ñu jëm cee tontu suñu kemtalaal kattan rek, di ñaan Yàlla mu doon ñu cee defal tawfiix bu baax a baax, ay tey te defal ñu dégg ak topp. Kon xam naa rek suñu rakk ji muy Moustapha Thiaw, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ndokkeel. Dafa am laaj yu mu fer doon keroog te mu desan boo xam ne bii xam naa ñu ngi ko doon jéem a xaw a mooy toog yow sax, waaye rek incha Allah rek ñu jéem cee tàmbale suñu waxtaan tey ci jéem a def lenn ci ak leeral goo xam ne gii Moom dañu ko laaj ci suñu wàllu jëmm ji, muy dafay laaj man mii dal man kañ laa tàmbalee jàng ak fan laa jànge. Xam naa loolu moom dañ ci def ab tënk boo xam ne bi xañ na tuuti lay doon ci rek li nga xam ne lii waroon nañ ko ci mën a leeral, waaye lañ ci wax loo xam ne tamit dina doy loo xam ne lii ku ko dégg xam ne nii la fa demee. Su ko defee bala ñuy wax fi ñu jaar ak yooyu, dañuy wax solo si nga xam ne si maanaam ab jullit dafa am solo ci moom, mu war di sàkku xam-xam, mu war a am xam-xam. Te it bu ñuy xool sunu jàmbar ji nu Yàlla booleel muy Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, xaman ne moom ab jullit ala kulli xaalin dafa war a xam, dafa war a sàkku xam-xam, te it mu liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonente bi, liggéey boo xam ne bii lépp loo xam ne lii luy lu lislaam yittewoo la rek, Yàlla subhanahu wa taala da ko may maam Xaadimu Rasul, mu jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko ko. Moo tax daara yi nga xam ne yii moo nekk ci réew mi ak ci bitim réew yépp, te ñu di ko tudde Maahadul Azhar li dirasat al islamiyati wala muassasatul Azhar al islamiyatu, muy daara yi nga xam ni ak Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké, yàlla na ko Yàlla dolli leer te gën ñoo taas ci barkeem, da ko taxawal ci réew mi ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne bii moom la ci taxaw. Loolu dafa fekkan ni lu ab cër la boo xam ne bii Yàlla da ko cëraleen maam Xaadimu Rasul ci liggéey bi nga xam ne bii maanaam moom lay liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci kaw loolu dañuy wax ci wàllu xam-xam, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa naw ñi nga xam ne ñi dañoo am xam-xam lool, da leen a yëkkati itam, da leen a jox ay daraja yu rëy rëy yoo xam ne yu kawe kawe la. Mu ne yarfaillahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajatin. Yàlla dana ñi nga xam ne ñi daan dañoo gëm ci yéen, yéen jullit ñi, ñi gëm gëm gu wér a wér tey def lu baax, ne ak ñi nga xam ne ñi jox nañ leen, maanaam may nañ leen ñu doon boroomi xam-xam, maanaam ñu am ab xam-xam ab diine islaam. Yàlla ne na ñoom ñii ñëpp dama leen di boole jox leen ay daraja yu kawe kawe yoo xam ni maanaam ñoom rek laa koy jagleel, muy ñi ko gëm dëgg dëggi gëm, lam leen di jox ci daraja du bokk ak ña àggar ca seen ngëm googee. Waaye itam boroom xam-xam yi nga xam ni dañoo am xam-xam ba te Yàlla dong nga taxam ñu koy sàkku te it di ko jëfandikoo te Yàlla rek tax, ñooñu tamit Yàlla da leen di beral ay daraja yoo xam ne yii ñoom itam daraja yooyu rek ñoom ñoo koy yelloo. Te it bu ñu xool ba tey sàkku xam-xam ci ni ko Xaadimu Rasul bàyyi xel ngir dellu ci alxuraan, ndax dañuy jàng ne innama yaxshallaha min ibadihi al ulamaau. Waaw, ne ñi nga xam ne ñi ñooy ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla daal mooy ñi nga xam ne ñii dañoo am xam-xam ak diine islaam te Yàlla dong tax ñu sàkku ko. Bu ko defee ci lii ñu Yàlla teg mu dig jaamu Yàlla, te ñu war koo jaamu ci lislaam, teg ko ci sunna Seydina Muhammad, Yàlla daf noonu bala ngeen ma mën a jaamu da ngeen may xam ba noppi, ndax bu ngeen ma xamut du ngeen xam naka ngeen may jaamoo. Mu ne faarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Yàlla da ne yéen sama jaam ñi, yéen ñi ma gëm, na ngeen jéem a góorgóorlu ba xam ma njëkk ngeen di sóobu ci di ma jaamu Yàlla, ndax su ngeen ma xamut ba pare doog a jublu ci jaamu Yàlla rek, maanaam jaamu Yàlla ga day des lu bare bare, maanaam dafay def ba mel dafa def ab laaj ne kon nan ngeen may mën a jaamu, mooy kon jaamu ga day am lu bari loo xam ne lii da cay des. Ak yu baree bare yoo xam ne yi Yàlla da ko wax ci wàllu sàkku xam-xam, ñu war ca góorgóorlu suñu kemtalaayal kattan, ndax gis nga loolu ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, looloo taxan sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Sàkku xam-xam daal farata la joo xam ne ji Yàlla da koo teg bépp jullit boo xam ne bii bu góor la, waaye tamit ak bépp jullit boo xam ne bii jullit bu jigéen la. Kon ku mu mën a doon ci ñun rek da ngaa war a sàkku xam-xam sa kemtalaayal kàttan. Yonente sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne Utlubul ilma walaw bis siini, daa di ne maa ngi leen di digal yéen ñi nga xam ne ñi da ngeen a gëm te bokk ko ci sama xeet, na ngeen di sàkku xam-xam te sàkku googu jaral leen ba donte da ngeen dem Siin sax, muy dëkk bu sore boobee, ngeen dox dem fa ngir dem sàkku ji xam-xam ba. Bu ko defee defe naa diggante Makka ak Siin sori na soriwaay goo xam ne gi ca jamono ko yonente bi di wax sallallahu alayhi wa sallam, loo xam ne lii day yóbbu nit ki Siin jafe na lool. Bu ko defee mu natt foofu sàkk xam-xam li mu war a jëla doomu aadama yi, nga xam ne boo doon dem foofa da ngay jàngoon rek ay coono yu baree bari, yàgg ca yoon wa lool, mu metti lool, nga sonn ca doog a àgg foofee di ko fa sàkku ji. Mu ne kon na leen sàkku xam-xam jaral ngeen dem, donte da ngeen di dox ba Siini dem, ngeen dem sàkkoo ji ko fa. Daal di waxaat moom sallallahu alayhi wa sallam, daal di ne utlubul ilma minal mahdi ila lahdi, ne yéen ñi gëm Yàlla te bokk ci sama xeet, maa ngi leen di digal fu ngeen mën a nekk na ngeen sàkku xam-xam bi ngeen ganee àdduna ba kere ngeen di génnaat àdduna. Su ko defee soññ bu mel nii ak lu ndigal yu mel ni nga xam ne Yàlla dana ko digal Seydina Muhammad, gën nu koo leeral, gën nu koo jàngal, danoo war a soññ ci ñu góorgóorlu lool ci sàkku xam-xam. Looloo taxal Xaadimu Rasuul waar woowu nga xam ne bii moom la ko ci Yàlla cëral, mu wax ci ay bayit yu wér a wér yoo xam ne yii Yàlla da ko jagleel daara ji nga xam ne ji mooy daara Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké. Xaadimu Rasuul dafa wax ne bil Mustafa lii banal xudduusu madrasatan biha yazulul ada wal jahlu wal kabadu. Cheikhul Xadim dafa wax ne Yàlla mi nga xam ne mii moom moom lépp, moo sañ lépp te mooy def lu ko soob, tabaxal na ma daara joo xam ne ji mi ma koy tabaxale, mi ma ko taxawale ci barkeeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te daara jooju ne bi ma ko Yàlla dénkee jox ma ko, tabaxal ma ko ci barkeeb Seydina Muhammad boobu, ne daara ja Yàlla da caa def ay secret yu bari yoo xam ne yii képp koo xam ne kii maanaam yaa ngi ca biir daara ya rek di ca nekk di sàkku xam-xam te Yàlla rek tax nga di ko wut, ne di nga ca tàggoo ak ñetti muy al azam, muy lépp loo xam ne lii loraangay àdduna ak alaxira la. Boo jaaree ca daara yooyee te Yàlla tax, mën naa am nga mucc, di nga ca mucc. Wal jëxlu, te it daara yooyu dina tax képp koo xam ne kii da nga réeran, boo ca jaaree sa réer googu dina jeex, dina dañ. Wal kabadu, te it daara ji Yàlla def na ci baatinab képp koo xam ne kii yaa ngi ci di ci sàkku xam-xam te Yàlla tax nga di ko sàkku, di nga tàggu coono àdduna ak alaxira. Ñett yi nag defe naa it bu fekkee ni loolu dong la ñuy jariñoo ci jàng ci daara yi, kon ñu mën ne loolu dong doon na, waaye ak ya ci nekk yépp yoo xam ne yi yu baree bare la yoo xam ne yii mënee su ko lim. Daal di waxaat ne laka matabi bi shukurin wa rida yaa waasi'an wasaata li bi murtada. Cheikhul Xadim it comme nga xam ne li ko Yàlla dénk ci liggéey mu war ko liggéeyal Seydina Muhammad, njabootam nga gi nga xam ne gii moom la ko Yàlla booleel jox ko ko dénk ko, ku ci nekk dala ca wutal aw waar woo xam ne yow mooy la nga xam ne lii moom nga war a béy. Kon bu dee ne ci wàllu sàkku xam-xam la daal, mën nañ ne a Cheikh Mouhamadul Mourtada mii moom la Xaadimu Rasuul dénkan fànn googu, ndax mi ngi naan laka mataabi bi shukurin wa rida yaa waasi'an, yow Yàlla mi nga xam ne mi da ngaa yaatu ba matale lépp, ba matale lépp, ñoo ngi jégalu, dara ump la daal. Ne ko maa ngi lay tuubal tey di la sant di la gërëm ci yaatal gi nga xam ne gi yaatalal nga ma ko xam-xam te jaarale ko ci sama doom ji ñuy wax Murtada. Kon loolu lu firndewule ne Xaadimu Rasuul moom daaraam yi nga xam ne yii ak Cheikh Mouhamadul Mourtada moom moo ko doon saytu, loolu mooy li nga xam ne lii moom moo doon waaram ci li nga xam ne lii moom la sëriñ bi di liggéeyloo doomam yi nga xam ne yii ñoom la ko Yàlla booleel. Ci kaw loolu it Xaadimu Rasuul xam ne moom sàkku xam-xam danoo war te moo nuy jëriñ àdduna ak alaxira, mu soññ ci lool ba ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis ashaqawa. Xaadimu Rasuul ne yéen ndaw ñi, maa ngi leen dénk bu leen soxlawoo lenn lu ak njub, maanaam na ngeen di yittewoo loo xam ne li ak njub la, waaye tamit li nga xam ne ni mooy xam-xamu diine bi lislaam bii na nekk seeni soxla yéen ñi nga xam ne ñi ay ndaw ngeen. Daan ne Na ngeen di soxlawoo ci di jàng xam-xam, tey di ko mokkal, di ko jàpp ci seen xel, di ko téye, bañati ko fàtte. Wajtanibu majalisa shaxaawi, tey na ngeen di moytu yéppi jataay yoo xam ne yi luy waral texee deg nit ki la rek, fu ngeen ko gis na ngeen ko daw moytu ko te bu leen ca jëm. Daal di waxat na yaa ayuha shubbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Daal di jàll ca waxambaane ne leen yéen waxambaane yi day, su fekkee ni ragal ngeen di dem ci seen ak dund ba ci yàgg si ngeen am gàcce, am kersa, bala ngeen a dugg ci daraay àdduna, na ngeen jiital sàkku xam-xam ci liggéey bi nga xam ne bi moo ngeen di liggéey ci àdduna. Kon lii itam dafay doon loo xam ne lii suñu Cheikhul Xadim doon nañu ko soññ ci ñu war a sàkku ci xam-xam. Waaye itam da doon waxi na fa kullu wa man nahaakumu an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami. Xaadim Rasul da doon wax ne képp koo xam ne ki mi ngi leen di tere ngeen sàkku ji xam-xam diine islam ren, na ngeen xam ne tere googee mu leen di tere ci ak réer rek la askanoo. Daa di wax ne wa man nahaakum an taallumi fa huwa yaqudukum lin niqami. Na ngeen xam ne képp koo xam ne kii da leen a tere ngeen dem sàkku ji xam-xam, na ngeen xam ne kooka ma nga leen di omat jëme leen ci ay coono ak i njàqare. Daa di waxaat ne wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatullahi lil mujrimi. Na ngeen xam ne képp koo xam ne kii tere na leen ngeen dem sàkku ji xam-xam, na ngeen xam ne moo nekk xalifaab iblis muy seytaane fii ci kaw suuf. Bu ko defee xam-xam am solo lool, baax lool, nga xam ne dañoo war a góorgóorlu suñu kéemtalaay kattan, comme ni ko yonente bi waxee, feek noo ngi ci àdduna rek suñu waxtu yëpp ñuy jéem di xam loo xam ne lii xamuñu koon. Ndax mag dafay wax ne al jahlu yuxfidu ummatan wa yuzilluha wala ilmu yarfauha ajalla maqaam. Mag mu baax dafay wax ne, di wax lenn ci solo soo xam ne si xam-xam da ko am solo, ne ak réer day mën naa suufeel aw askan woo xam ne ñu waroon a yëkkatiku ci àdduna lañu, ñu waroon a siiw lañu, ñu waroon a liggéey lu baree bare ci kaw suuf lañu, waaye ñàkk xam-xam muy dañoo réer suufee leen ba kenn du leen ràññee, kenn du leen xam ci àdduna. Waaye itam ne xam-xam de mooy fekk askan woo xam ne wii bu doon tënde xam-xam la, maanaam bu ñu amutoon ab xam-xam, maanaam dañu nekk ñu suufe ñoo xam ne ñii kenn du leen xàmmee, kenn du leen ràññee ci kaw suuf. Kon loolu daal bokk na ci lenn loo xam ne dañ noonu nañ ko jiite ci laajab Moustapha Thiaw bii, ngir ñu mën a xam ne daaray Sëriñ Murtada yi dafa am solo. Te it am na ci baatun boo xam ne bii xam naa nit ki moom faw mu dund ko rek doog a xam loola lu mu doon. Ko ne yàlla na yàlla doole defal tawfiq bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dafay bokk ci solos daara si ak Cheikh Mouhamadul Mourtada dadaa wax naan képp koo xam ne kii yaa ngi may jàppale ci sama daara yi rek, su boobaa man ne bu ëllëxiraa man maay doon sa seere fa kanam yàlla. Loolu xam nga ne lu am solo, lu rëy rëy loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Te da doon waxin ne daara yi moom yàlla ñoom moo nu koy liggéeyloo, te jàpp na ci jàpp goo xam ne gii ku ci jàpp mu dem, ku ci jàpput it day dem. Ne loolu li ma leen ko mën a misaal rek mooy mi ngi mel ni barigo boo xam ne bi dañ ko duy ak diw ba mu fees, ñu teg ko ci kaw mbartal, maanaam kaw montagne masalan, léegi war koo bàyyi muy barigo bi wàcc ci suuf. Ne su boobaa yow barigo ba boo demee, bu la yàlla dimbalee dafa la tawfeex, da ngay góorgóorlu rek, maanaam teg ca sa loxo, te xam ne boo ca tegee sa loxo ba wax ko mu dem, boo ca tegut it barigo ba moom dina dem. Kon loolu itam ab tënk la ci loo xam ne di Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké daana ko wax ci solo soo xam ne si maanaam daara yi am na ko solo. Kon lenn loo xam ne lii rek dafa jëm ci laajam boobu ci muy laaj fu ma jaar ci njàng yooyu, xam na dañ koy xamal ne ko rek bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké jamono ji nga xam ne ji ci la war a tàmbali liggéey boobu jot na bam tàmbali di ko tasaare ci réew mi. Sunu dëkk bi dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne yii bokk na ci yi nga xam ne te jamono ya Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké dafa yeble woon ci dëkk yi ñuy ñëw di yëgle daara yu nga xam ne da ko bëgg a taxawal. Te jamono jooje mën nañ ne kaw suuf fii ci Sénégal, rawatina sunu tund wii nga xam ne wii Mooy Làmbaay. Booba xam-xam jafe na fi lool lool lool, ndax bu ñu koy natt rek ci fii ñu dëkk nii muy Ndondal, jamono yi nga xam ne ñu ngi fi waaj a indi daaray Sëriñ Murtada ji, jamono yi boo fi mas a indi leetar ak leetar bu ñu ko mën a bind, moo am alxuraan la wala meneen bind, su boobaa bu dee alxuraan la moom dañ bu fekkee ne dañuy wax ku koy jàng dañ naan demal ci diw, kenn dong ko fi mën a jàng booba ca jamono yi booy xool, wala ñu ne la demal ci beneen dëkk boo xam ne bii booba ñoom ñoo mën a jàng mbindam alxuraanul karim. Maanaam jamono yooyu moom bi daara ji waaju ñu moom foofu la dëkk bi toll, maanaam daal boobu daal fii moom lenn xam-xam moom boobu amu fi, maanaam ndax booba mag ñi maase ñoon ak am njàng, te it xamuñoon génn dem ca bitti te yeneen dëkk yi nga xam ne fa lañ doon jàngee di fa jàng ji. Su ko defee daara ji nga xam ne ji ci la jaar muy daara ak Cheikh Mouhamadul Mourtada ji, ñu ngi ko jëkk a ubbi fii ci Ndondol Koddu Ngoy atum 1979. Atum 1979 la ñu ubbi école bi. Nga xam ne jamono joojee mag ñi nga xam ne ñii Yàlla da leen a defal lan tawfiq, dañoo jàppan ci école bi lool, góorgóorlu ci lool, jàmbaar ci, mu jaral leen seen lépp nag. Ba ñoom mag ñi jamono ye mbaar mi nga xam ne ni moom lañ daan def, ñoom mag ñi ñoo daan dugg ci àll bi wut gi tax wut ay xeer yoo xam ne yii moom lañ koy sàkkete, waaye tamit làmb ci seenu ñaq loo xam ni moom la ñuy jëndee findefeer bi nga xam ne bi moom lañ koy feteñe, maanaam moom lañ koy sàkkete, defar mbaar mi ba mu baax bañ mën cee dugg jàng. Waaye tamit ñu continuer ca loola di ca def seen yitte yépp te jamono jooju nga xam ne ji jafeen na lool, yombutan dara dara dara. Ñun ñi nga xam ne ñoo jëkk a dugg ci daara jooju nag jamono yooya, jàngalekat yi nga xam ne ñoo fi jëkk a ñëw, muy ñaari jàngalekat ñoo fi jëkk a ñëw. Bi ñu ñëwee ba ñu tàmbali di jàng, ñu commencé di ñu bindal ci tabla bi. Bi ñu tàmbali di bind araf yi nga xam ne ñi moom la ñu war a jàng te mooy abajada bi, muy li tàmbalee ci alif fun baa un ba ca mujjantal ak araf ya. Booba ñun ñi nekk ci mbaara mi di jàng amul kenn koo xam ne ki maanaam ak alif dong maanaam xamaan nga ko booba, ndax booba bi jàngalekat bi jëkkee jënd bind ak alif ci kaw tabla bi, mu taxaw noonu muy laaj naa lii lan la. Booba ñun ñoo ngi ko naan lii, ñenn ñi naa lii kuur ak Baay Faal la, ñenn ñi naa lii aw yet la, nga xam ne moom booba dara xamuñu ko, ndekete ak alif la. Nga xam ne araf yooyu noonu lañ ko réeroon, dara dara xamuñu ko ca. Te Yàlla dogal na at moom nga xam ne mi moom la ñu jëkk a tàmbali, laata at may jeexe, wax dëgg Yàlla, Yàlla defal nañu tawfiix yi araf yépp nag ñu ràññee ko, xàmmee ko, foo ko mën a maas ak foo ko mën a dugal ak noo ko mën a xëccee yépp, Yàlla dogal daal ñu mën koo ràññee bu baax a baax ci barke boo xam ne bii njàngale moom amal na ko barke, ak it barke boo xam ne bii daara ji amal na am na ko, Yàlla def ko ci biir. Bu ko defee fii ci Ndondol moom maa ngi fi jànge 4 at, dog fee jóge dem Bambey. Foofa itam ma jàng fa 3 at, jógewaat Bambey dem Ndaam, jàng fa 3 at. Booy xool daal sama jaar-jaaru jàng daal ci bu dee ne wàllu béréb bi la, mooy fi ma jëkk a jànge moom Ndondol la, teg ci Bambey, daal di dem Ndaam, muy ñetti dëkk yooyu daal fi laa jot a jaar ci wàllu dem di toog ci taabal ban bi sàkku xam-xam ñu di ma jàngal. Waaye itam booy xool diir bi nga xam ne bii moom la am itam, maanaam boo koy xool lay toll ci 10 at, ndax 4 at Ndondal la, 4 at ba, 3 at Bambey, 3 at Ndaam. Waaye ci kaw diir boobu nga xam ne boo koy xool wax dëgg Yàlla lu xaw a gàtt la lool ci wàllu jàng, terewut ne ñun ñi nga xam ne ñi noo génne woon Ndondal di dem ci daara yooyu muy Bambey ak Ndaam ak feneen fu ñu mën a aw fu mel ni Cees ak yooyu, wax dëgg Yàlla fu ñu fi masaa dem rek daara juñ ci masa nekk, wax dëgg Yàlla, Yàlla dañu fay defal tawfiix, dañu fay ràññeeku lool macha Allah. Wax dëgg Yàlla ci tawfiix joo xam ne ji Yàlla defal na nga xam ne moom saa bu ñuy natt élèves yi ci wàllu di def ay composition, wax dëgg Yàlla jamono yi moom daf mën naa wax ne ñun ñi nga xam ne ñi dañoo bokk jóge fii ci daara ji ci Ndondal, daanaka ñooy ne ca bopp ba nag.
Ci ndimbalal Yàlla ak tawfiixam ba ñu àgg ba mat, ñeneen ñu ciy doog a topp doog caa topp. Loolu nag tawfiix la joo xam ne ji Yàlla ñu ko defaloon. Wax dëgg Yàlla, tey xam naa day dellu ca coono ba ak yittewoo ga nga xam ne gi mag ñi yittewoon nañu ko, ba loolu lépp wax dëgg Yàlla barke boobu topp ñu ba Yàlla defal ñu ci tawfiix yoo xam ni yu kowe suñu jortu la. Xam naa boo koy xool diir bi yàggut lool, waaye it Yàlla moom lu mu nar a jàppale jaamam bi rek, maanaam am na tawfiix, maanaam man ko koo defal nam ko soobee. Ndax am njàng moom boo ci xasee ubbeeku rek di nga ci ubbeeku ubbeeku boo xam ne gi mën naa am doo ca sori ci ay at, waaye itam di nga ci ubbeeku ubbeeku boo xam ne gi Yàlla dina la defal tawfiix yi, di nga am bunt bu ubbeeku boo xam ne bi yow fi mu ne téere boo xam ne bii rek maanaam Yàlla dogal na nga tiim ko muy lu jëm ci wàllu langu arab bi, Yàlla da lay defal tawfiix yow moom mën nga caa jàngal sa bopp, kenn du la te jàngalati. Loo ca bëgg a mokkal mën nga ko caa mokkal, te it loo ca bëgg a xam rek mën nga koo xam. Xam naa loolu ñi nga xam ne ñi jàng nañu moom dinañu xam fi may waxee bu baax a baax a baax. Kon loolu daal len la ci tënk boo xam ne bi daal suñuy jaar-jaar la ci wàllu njàng mi. Xam naa ñoo ngi dollee sant Yàlla bu baax subhanahu wa taala ci wàll googu, teyit di ko ñaan mu dolli ñu defal, dolli ñu xam-xam bu baax a baax boo xam ne bii dañuy gën a jëriñ àdduna ak alaxira bi jay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen laaj yi nga xam ne yi moo ci toppit nag, mbokk mu baax mi Sëriñ Mbay Juuf, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ndokkeel wax dëgg Yàlla, di ko wax ne ko rafetlu nañu lool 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 taxawaayam ak xam-xamam, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla doon la defal tawfiix bu baax a baax a baax. Waaye moom itam yaakaar naa képp koo xam ne kii xam nga waajuram bi rek muy Sëriñ Sawru Juuf, bu amee ci njabootam ay jëmm yoo xam ne nii ñu mel ni la ñu mel, wax dëgg Yàlla loolu du la jaaxal, ndax Yàlla moom subhanahu wa taala loolu muy wax ne inna Allaha la yudiu ajral muhsinina. Yàlla moom ne ñi nga xam ne ñi dañuy def lu baax duma sànk mukk mukk seen jëf joojee. Te ku nekk xam na ne seen waajur yi wax dëgg Yàlla ci def lu baax ak wax lu baax ak bëgg xam-xam te di dund xam-xam te di ko sàkk fu mu mën a toll rek, loolu mooy yitteem, mooy bëgg-bëggam. Kon yal na Yàlla doole defal taw bu baax a baax, gën koo yàggal suñ kanam bu baax a baax. Suñ Mbay Juuf dafay laaj ne bokk na ci laajam muy tiim lay laaj, lan mooy waral tiim, waaye tamit tiim dëgg-dëgg nan lañ koy defee. Su fekkee ne nag dañu tàmbale ci lan mooy tiim, maanaam dañ ko naan tahaaratun turabiyatun taqumu maqaama tahaaratil maa'iti ghuslan wa wudu'an min kulli wajhin. Tiim daal ni ñuy waxe baatab olof bi daanaka baatab arab bi lañ jël rek, ndax mooy at-tayammum. Tiim nag ne ak laab la goo xam ne gii ci suuf lañ koy defee, suuf si nga xam ne ci la ñuy dox. Ne tiim ak laab la goo xam ne gii ci suuf soosu lañ koy defee, nga xam ne soo ko defee na nga xam ne lii moom la sharia tëral ni nii la ñuy tiimee. Tiim googu ngay tiim day taxaw taxawaayab boo waroon a jàpp te mënoo jàpp, boo tiimee mu daal di taxaw taxawaayab jàpp nga. Waaye itam boo waroon a sangu farata te mënoo sangu farata it, boo tiimee niñ la koy sante mu taxaw taxawaayab yow sangu nga farata. Kon daal loolu ci tënk mooy lan mooy tiim. Bu ko defee it dafay laaj lan mooy li nga xam lii mooy waral tiim. Dañ ko naan bokk na ci li nga xam ne lii dina waral nit ki mën a tiim mooy faqdul ma alkaafi li tatahur. Nit ki bu yoree ndox moo xam ne mii maanaam su tey jàpp ndox moomu dafa tuuti ba du mën a raxas cëram yépp, te maanaam mënu koo am menn pexe mu def ba maanaam ndox ma matale cër ya, ne su boobaa dañ koy wax man ngaa tiim. Waaye itam bokk na ca adamul xudrati ala istimaalil ma, nit ki itam bu aman ndox moo xam ne mi doy na sëkk ngir mën koo jàppe wala mu mën koo sangoo, waaye am na ngantal maanaam mënta jëfandikoo ndox ma, bu ko defee mun tegu ci ngant lu wér loo xam ne lii leer na nañ ne mënta jëfandikoo ndox ma, loolu itam bokk na ci liy waral tiim wala li koy sabab. Bokk na ci al bu'du an makaanil maa'i bi miqdaari miilin shar'iyyin, Nit ki itam boo xamee ne yorutam ndox fi mu nekk, béréb bi mu nekk amu fi ndox, te diggante ba nga xam ne bi falam ndox nekk mu war faa dox jëm fa ngir wuti fa am ndox, dafa mat ab kilomètre ak 600 mètre, maanaam lu mat ab kilomètre ak 600 mètre, ne bu fekkee diggante bi noonu la toll yi tamit, bu boobaa may nañ la nga tiim. Bokk na ca wujudu maradin yaziduhu istimaalul maa'i aw yuaxirul bur'a. Nit ki bu fekkee ne dafa feebar feebar boo xam ne bii su jëfandikoo ndox mi ci jàpp wala sangu farata, maanaam feebar boobu day yokku, day dolliku, wala su ko jëfandikoo day tax feebar bi bu war na gaaw a wér du wér, bu boobaa it ne may nañ ko mu tiim. Xawful aduwil muzi fi tariqil maa'i, foofu nga xam ne fi fa nga war a wute jëm ndox itam, nga xam ne da ngay dox jëm fa, ne su fekkan ni am noon nekk na ci yoon wi ci diggante bi boo xam ne bi boo génnee dem di wutim ndox rek, maanaam mu kar la ci yoon wi, lor la, gaañ la, ne su boobaa may nañ la nga tiim. Bokk na ca shiddatul xaajati lil maa'i fi murafiqil xayaati daruriyati, ne itam su fekkee ni ndox mi da nga ko yittewoo lool ci mu tombeek ne yow mii kat am nga ndox mu mën a sang wala mu mën a jàpp, waaye am nga ci aajo loo xam ne lii lu aju ci dund gi la, loo xam ne lii maanaam jamono jooju nga toll boo jëfandikoo wut ndox mi mën ngaa ñàkk sa dund, ne su boobaa dañ lay wax jëfandikoo ko ca foofee te tiim. Lu mel noonu nag mooy ne kachor bi lu mel ni da ngaa toll foo xam ne fii yow lii nga nar a jàppale boo ko naanut maanaam aw mar mën na la rey wala mu lor la lool, awil ajjini, wala ngeen yor loo xam ne da ngeen ko war a mooñ te xiif sonal na leen, te bu ngeen ci defoon ndox mi tooyal ko du ngeen ko mën a lekk, te su ngeen lekkut xeex bu mën na rey wala mu sonal leen lool. Aw shurbi xayawaanin muxtaram, wala nga yor nekk ak bàyyi ma boo xam ne bi bu ñu ormal la, nga bàyyi ma boobu mar mar woo xam ne bi soo ko joxoon ndox moom wuu mën na caa doxe loru, moom itam may nañ la nga tiim. Waaye tamit bokk na ca faqdu istixraajil alat, faqdu alat istixraajil ma min hablin aw dalwin, ne itam bu fekkee ne ab teen la nga xam ne yow teen bi ab goj ak baag ngay mën a am mën a génne ndox mi, te amoo goj boobu wala amoo baag boo mën a takk ci buum gi, ne bu boobaa dañ lay may nga tiim. Ba ca desit muy bu mujj mooy xawfu fawaatil waxtu yi, ne itam boo ñàkkee ndox waxtu wi dem a dem ba nga xam ne bii muxtaar ma jeex na, daruri ba ma ngay bëgg a jeex, ne su boobaa te amoo lenn loo jàppe, may nañ la nga tiim. Yooyu dal lenn la ci li ñu gëstu ci fiqh ne mooy sabab yi nga xam ne yi rek ku ci benn dal rek maanaam mën nga tiim, tiimal waxtu wa nga xam ne bii moo jot. Su ko defee da cay bokkaat ci lu jëm ci wàllu tiim wi muy kayfiyatuhu, maanaam naka la ñuy tiimee. Dañuy wax ne yakunu at-tayammumu bi darbatayni, darbatin lil wajhi wa darbatin lil yadayni. Ne tiim nag ni ñu koy defee bu ñu ko doon tënk dañu naan da ngay teg sa loxo ñaari yoon ci suuf. Teg loxo googu nag maanaam mooy da ngay tàllal sa ñaari loxo yi ba mu tàlli, ñaari teng yi maanaam nga dëpp ko ci suuf. Loolu la ñuy wax darba bi, mooy teg bi ci suuf. Ne na ñaari yoon nga koy def, waaye dañuy xàjjali ko, doo ko tegale. Da ngay teg sa loxo yooyu ci suuf, maanaam dëpp ko ci suuf si benn yoon, daal di ko yëkkati masaaye ko sa xar kanam, daal di dëppaat sa loxo yooyu ci suuf, yëkkatiwaat ko masaaye ci say ñaari loxo. Bu ko defee loolu mooy li nga xam ne ni buñ ko doon tënk dañ naa mooy nii la ñuy tiimee. Waaye tamit no defin wi mooy bi nga dëppee sa ñaari tenq yooyu ci suuf, maanaam daal di koy yëkkati bomb ko ci sa jë boobu, maanaam fi nga xam ne fii boo doon jàpp yépp fa nga da nga ko war a raxas ci xar kanam bi, maanaam nga fexe ba bomb fa sa ñaari loxo yooyu ci sa xar kanam bii, daal di tegaat sa ñaari loxo yooyu ci suuf, yëkkatiwaat ko. Da ngay tàllal sa loxo ndeyjoor bi, tàllal baaram yépp ba mu tàlli, nga jël sa loxo càmmeñ bi tengali, maanaam biir loxo bi nga teg ko ci sa cati baaram yi loxom ndeyjoor boobu yi ci ginnaaw loxo bi, maanaam ci der bu ñuul bi, bomb sa loxo càmmeñ boobu ba ci sa concal yi. Su ko defee nga wëlbati loxob càmmeñ bi ci kaw, teg ko ci kaw Concal yi, maanaam biir loxo bi, bombaat ko mu jëmaat ca baaram ya, maanaam ca tenqa ya, ba nga ba der bu ñuul bi jeex, waaye doo ci bombaale tenqal ndeyjoor bi. Daal di talalaat sa loxo càmmoñ boobu ba baaram yi tàlli, yow nga daal di jëlaat sa loxo ndeyjoor boobu itam, daal di ko teg ci cati baaram yi loxo càmmoñ bi ca ginnaaw ca der bu ñuul ba, bomb mu loxo boobu itam moom itam ba mu dem ca conc la, nga daal di ko wëlbatiku dóor ko ci biir conc li, maanaam ci biir loxo bi, bombaat der bu ñuul boobu ba mu àgg ci tenqal yi, maanaam te nga bañ ca boole tenqala. Nii daal mooy li nga xam ne lii moom la ñuy tiime. Maanaam boo koy xool nag day mel ni lu xaw a yomb lool, waaye it nag jar naa tey ba te xamtal ko ba defin woowu nga xam ne ni moom lañ ko def, maanaam nga mën koo def, ndax dafa taxaw taxawaay am njàpp wa ak taxawaay sangu farata. Kon na nga góorgóorlu ba noonu nga xam ne ni lañ koy defee rek nga defe ko ni. Su ko defee dina aaju ñu xam lan ak lan mooy doon li nga xam ne lii mën nañ caa tiim. Bu ko defee ne as-sa'idu tahiru da cay bokk, mooy loolu ñuy wax pàkk bu laab, kaw suuf si, maanaam fu ci laab rek te doon suuf si, su booba mën nga caa tiim. Aw xajarin wala aw xeer woo xam ne bii, aw doj woo xam ne bii maanaam doomu aadama defu ca dara, aw ramlin wala beeñ, suufas beeñ soo xam ne si moom itam comme suuf si tàll yooyu dijj yooyu mënees na ca tiim. Al jissu lasi lam yutbax, ak laso bi nga xam ne bi dañ koy ngasa ci suuf buñ ko toggagut, boobu itam mënees na ca tiim. Awit tiin an ni wa tiin an ni, ak ban boo xam ne bi dafa dem ba fen di wow, ban boobu itam buñ ci defut dara mënees na ca tiim. Wa kullu ma saida ala ardi min anwaay, ak lépp loo xam ne ni mi ngi ci kaw suuf rek te bokk ci xeeti suuf yi, muy xeer yaag beeñ ba mu ndax yooyu yëpp daal, yooyu bokk na ci yi nga xam ne yi mënees na ko tiime. Waaye yu génn yi rek lu mel ni ak basang ak ay karoog peron bu ñu dërëg, aw doj woo xam ne wii doomu adama da caa def dara, yooyu yëpp kenn du ci tiim, mëneesu koo tiime, boo ko tiimee du baax. Su ko defee kon loolu itam lenn la ci li nga xam ni doon na ko laaj mu jëm ci wàllu tiim. Beneen laaj muy laaj maa hiya as-suturatu, maanaam dañ ne nit ki buy julli bu fekkee foo xam ne fii ragal na ku jaar ci kanamam, jege ko, maanaam jaar ci kanamam ci jamono ji muy julli, daa war a wut as-suturatu. As-suturatu moo la wolof di wax saatir, maanaam nga wut loo xam ne da nga koy def ci sa kanam ngir bu nit bëggee jàll jaar ci sa kanam mën a jaar. Bu ko defee loolu dox sa diggante ak moom. Ne teyit maanaam mu ne nan la war a mel, dañ ko na as-suturatu min sunani salaati lil imaami wal fazzi. Bi ñuy jàng fiqh di jàng sunanu salaat yi, moom sutura mi mooy muy saatir da caa bokk, nga xam ne sunna la kiy julli fu mu ragal ñu romb ci kanamam, bu dee ni kuy jiite la moom imam bi ci boppam da ko war a def ci kanamam, waaye ki ànd moom dong di julli itam da ko war a def ci kanamam. Su ko defee ki ñuy jiite nag bu fekkee ni imam wut na saatir, moom ci saatiras imam soosu lay demaale, waaye du wut saatiras boppam. Nit ay nit daal bu ñu àndee di julli, imam mooy wut saatir def ko ci kanamam, yóbbaale ca ña ca des ñépp. Su ko defee ne lan lu koy waral nag mooy xawful musalli al murura bayna yaday iza kaana fi makanin yuxsha minhu al mururu. Ne ne li koy sabab nag bokk na ca ki nga xam ne kii day julli, bu nekkee foo xam ne fii ragal na ne bu tàmbalee di julli mën nañoo romb ci kanamam noonu, ne ne su boobaa la ñuy soxla saatir. Ndaxte ne ne li annal murura yuzil marra li annal marra yathamu. Ne ne li tax nag ñu bëgg nit ki julli fu mel noonu muy wut saatir, ne ne ki nga xam ne kii dafa gis nit di julli mu jaar ci kanamam, ne ne moom moomay cay jaar ndam da cay amee loraange, ndax ne ne loolu bu ko defee maanaam day doon loo xam ne lii bàkkaar lay doon ci moom, moom mi nga xam ne ni moo romb ci kanam ki nga xam ne kii day julli. Kon ne ne wa suturatu takunu bi tahirin saabitin xayri mushxilin, xayri mushxilin. Waaw, ne ne nag saatir nag day nekk loo xam ne lii lu laab la, teyit doon loo xam ne lii boo ko sampee danaan dégg taxaw dal, du yëngu, du def dara, tey du doon loo xam ne lii day doon bindi boo xam ne bii maanaam day cay nekk di ca xalaat ba mu Mën a yóbbu sam xel génne ko ca julli ga. Maanaam mu ne nag niñ koy natt daal mooy fii xilasi rumhin wa tuuli ziraan. Ne na daal saatir daal bëgg nañu mu doon loo xam ne lii day talaay boo xam ne bii talaayab ab xeej lay doon. Ab xeej nag xam naa ñu bari duñ ko mën a xam, waaye aw yet woo xam ne woo yem la daal, maanaam noonu muy tollu ne nañ bëgg na saatir toll noonu, waaye guddaay bay dañoo bëgg mu mat lu mu doon lu mat genn wàll ak meetar. Bu ko defee nag saatir moom dañ koo xaw a sofental, xaw koo xaw a néewal lool, waaye dafa am solo te dañ ko war a bàyyi xel. Te ne façon boobu mu wax rek maanaam moo ko war a mën doon, maanaam daal nañ ko mën a waxe muy aw yet woo xam ne bi day mat genn wàllu meetar. Dañ ko war di fàggu sax nag, nga xam ne fu nuy jullee foo xam ne fi ragal nañu ko romb ci suñu kanam rek, maanaam ñu samp ko ci suñu kanam. Waaye aw yet noonu mu ko waxee moom lu loo xam ne day am talaayab ab xeej te tolloog zira buñ koy natt ñaari dañ naan genn wàll mètre rek, maanaam mu toll ko, loolu moo doon saatir. Bu ko defee ne fala yajuuzu an yuttaxaza an naimu sutratan. Ne nag kenn waru di julli gis kuy nelaw, maanaam nga daal di ñëw def ko saatir mu nekk ci sa kanam ngay julli. Wala takunu sutratu illa ila zahri imraatin ajnabiyatin wa kazalika azawjatu. Ne na itam waroo gis jigéen moo xam sa soxna la wala ab jàmbur la ci yow, maanaam nga di ko def saatir. Su ko defee saatir daal am nañu ko yombalal ba bu ñu nee dañuy julli, bu ñu wut saatir, lu ñu gis rek loo xam ne li mën nañ koo jël teg ko ci seen kanam, ñu daal di ko ci jël teg ko ci, waaye du noona. Banc mu di sees mënu saatir, pot mënu ko, ndab mënu ko. Saatir daal ci gàttal ku koy wut mooy bant boobu mu la wax ne day mat genn wàllu meetar te talaayab xeec. Kon loolu dong la ñu jàppagun ci fiqh, gisaguñ ci fiqh na it moom la jullikat bi war a def saatir. Beneen laajam bi ci topp mooy alfarq bayna al azani wal iqamati. Lan moo taqale diggante noddu ak liqaam? Dañ ko naan kilahuma sunnatun wa baynahuma farqun fil kayfiyati. Nodd ak liqaam de bu dee àtte la, ñoom ñaar ñëpp sunna lañu. Maanaam bu dee nodd nag boo jàng fiqh defe naa dañu dem ba dañ la koy defal juróomi at da cay am yoo xam ne dañ naan ñi naan dana léeg-léeg mu doon lu war, léeg-léeg mu doon sunna, léeg-léeg mu doon lu ñu sopp, léeg-léeg mu doon lu ñu sib, waaye itam léeg-léeg mu doon itam boo xam ne bi day araam. Kon xam naa foofu fi lañu war a mën a tekk àtteeb nodd. Bu dee ni liqaam la moom sunna la. Bu ko defee booy xool nodd ak liqaam moom seen baati benn la, waaye nag nañu leen di defe moom bokkut. Ne bu dee ni al azan la, da ngay wax allahu akbar. Maanaam bu dee ni da ngay noddu, baat yi nga xam ne yi moom ngay wax tam tàmbalee ca allahu akbar ja ba ca kera ngay daaneel noddu ga, ne na baat yooyu dañoo bëgg maanaam nga di ko sukkuun, maanaam nga di ko maas maas néeg, comme allahu akbar, raa gi nga xam ne gi moo ci mujj dañuy bëgg nga def ko ar te bañ ko def ru. Dañuy bañ nga wax allahu akbaru boo dee noddu. Ashhadu an laa ilaha illa allah, haa googu nga xam ne gii moo mujj ci allah nga maas ko sukkuun te wax bañ a wax ashhadu an laa ilaha illa allahu. Loolu dañ koy bañ ci nodd, dañoo bëgg nga wax ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Rasulullah googu mujj ci allah ja yi dañoo bëgg nga sukkuun ko, waaye itam dañoo bëgg raa daal gi muhammadan ra nga idxaam ko. Loolu la ñuy wax idxaam, xam naa loolu moom ñuy jàng ñoo koy mën a xam. Ashhadu anna muhammadan rasulullah, nga xam ne noonu nga ko war a waxee. Ko defee daal buñ lay wax daal ci benn tomb boo xam ne bi noddu wuute na ko ak liqaam, mooy daal Araf yay mujj ca baat ya ngay daaneele dal yépp danga ko war a maas sukun bu dee noddu la. Waaye bu dee liqaam la, araf yooyu nag danga ko war a maas, araf yooyu di mujj ca baat ya danga ko war a maas, gu ci nekk nañ ko war a maase. Nga xam ne bu dee nodd dañu naan allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalaax, hayya ala alfalaax, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Loolu la ñuy noddee. Waaye bu dee liqaam la nag danga naan allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi, hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa allahu. Loolu moo di liqaam. Su ko defee gis nga kon noonu benn na ci liñ leen di tàqalee. Ne leen noddukat bi nag war naa moytu yi nga xam ne yi moom lay bëgg a wax. Mu ne wal yaxzaril muazzinu min maddi baa'i akbar. Ne kiy nodd nag na moytu suy wax allahu akbar mu xëcc baag yi, maanaam wax allahu akbar. Ndax ne boo ne allahu akbar mooy akbar, dafay am ñoo xam ne dañuy wax ne maanaam akbar maanaam ay tabala la. Waaw, kon foofu yàq gu rëy rëy lay doon, maanaam xëcc baag yi. Waaye itam ne nañ kiy noddu na moytu madd hamzatu ashhadu ak hamzatu lafzil jalalati. Ne na itam ñaari hamza yi kiy nodd waru koo xëcc, muy hamza gi nekk ci ashhadu, mu ne dañuy bañ kiy nodd wax ashhadu. Waaye itam allahu gi itam dañuy bañ hamza gi ci nekk nga xëcc ko muy nga wax allahu. Ndax ne boo ne ashhadu mooy dangay laaj ne ndax damay seede. Kon xam nga ne waxoo ne damay seede, waaye da nga ne ndax maa ngi seede. Kon yaa ngi laaj sa bopp mel ni defagoo ko, kon defoo ko. Soo ne allahu akbar da nga fi mel ni da ngay laaj ne ndax yàlla moo gën a màgg, loolu de su ko def. Gis nga ci soo ko xëccee rek muy ñaari xam si goo ci xëcc rek maanaam daal di yàq maanaam yi. Kon nee na loolu na ko am noddukat moytu ci bu dee nodd. Te am na ñoo xam ne nag noonu la ñuy nodde, dañuy xëcc de, dañu naan ashhadu ndax maa ngi seede, allahu ndax yàlla gën a màgg, loolu baaxut. Nee na ndax li annahu istifhaamun, maanaam ab laaj la. Wal waqfa alal haa'i min laa ilaha. Ne ne dañuy tere maanaam kii noddu na moytu su ne ashhadu an laa ilaha mu taxaw ci diggante boobu, ndax ne boo taxawee ci laa ilaha ja te delloo ca illallahu ja taf ko ca, ne loolu day daal di dàq, day bëgg a mel ni da nga ne benn yàlla amut. Boo taxawee foofu rek da ngay daal di dàq ne benn yàlla amut. Kon ne na nga nay kii mooy nodd na moytu taxaw ci hëge muy mooy ashhadu an laa ilaha daal di ne tekk ci diggante boobu doo ko wax illallah, déedéet, da nga ko war a da nga ko caa war a taf ashhadu an laa ilaha illallah. Waaye nee na boo taxawee ci ashhadu an laa ilaha rek dàq nga lépp, kon yàlla amatut lay wax. Ki noddu itam ne na moytu idghaamu daal, tark idghaamu daal firra min muhammadan. Gis nga boo dee nodd da nga naa ashhadu anna muhammadar, day mel ni fi ngay tudde raa daal googu wax na wax dan, doo wax dan waaye da nga naan dar muhammadar rasulullahi. Da nga war a jël loolu la ñuy wax idgham, mel ni genn masque ga da nga koo jël yóbbu ko ca raag rasul ga. Ne na loolu kii noddu bu mu bàyyi idgham boobu, li annahu lahnun xafiyun indal qura, ne na loolu ak njuumte la. Wa fatxalaam min rasulullahi. Am na ñoo xam ne bu ñu nodd dañ na ashhadu wa ashhadu anna muhammadan rasulallahi, Gis nga boo ne wa ashhadu anna muhammadan rasulallahi, waxagoo ba tey ne Muhammad ndawal yàlla la, te foofu da nga wax ne dangaa war a wax ne Muhammad ndawal yàlla la. Waaye gis nga ay na laam gële ca rasuulu jee, soo ko fatxa, maanaam soo ko maasee ca kaw ak fatxa, ne waxagoo ba tey ne Seydina Muhammad ndawal yàlla la. Da ngaa wax rek ne wa ashhadu, maa ngi seere ne anna muhammadan, naka muhammad day rasulallahi, ndawal yàlla lii. Waxoo ne moom la, waxoo ne ndawal yàlla, waaye da nga ne ndawal yàlla lii. Ñaari baati benn la, boo ci génne woon bàyyi fi moroom mi rek, boo ci jànkati naxu yi day mën a dem, badal lañ koy wax. Bu ko defee waxagoo ne maa ngi seere ne Seydina Muhammad ndawal yàlla la. Soo commencé fatha, waxagoo ne Seydina Muhammad ndawal yàlla, ndaxte ne muhammadan wa ashhadu anna muhammada rasulallahi, maa ngi seede ne Muhammad ndawal yàlla lii day daal di jàll. Xam nga ne kon baat seede ne yonante la ñëwagut, na ko moytu. Kon bu ko defee wa tark alxa min xayya alal falaax, na nit na fexe ba xayya alal falaax gi ñaari xaa yi yépp mu koy tudd, ndax su ko tuddul rek tudde ko weneen araf rek, maanaam day soppi maanaama. Am na ñoo xam ne bu ñu noonu dañ naa ayya ayya alal falaax, ayya alal falaax, déedéet, xayya alal falaax. Dégg nga, xam nga boo nee ayya alal falaax, boo tudd ax gi da nga naan ñëw leen ci àll bi, te ñëw leen ci texe gi nga war a na wax ne ñëw leen ci àll bi. Ne li xurujihi li xayril maqsud, ne boo soppee xaa gi rek da nga koy yóbbu ci loo xam ne jubluñu ñaan baat ba. Loolu lañ doon wax ne wa yakunul azan kon mawxuufan ay xayra mu'rab bal yakunu saakinan. Noddu daal ne nañ la da ngay sukkuun waaye doo i'raab. I'raab mooy baat boo bind, bu dee ni ñuy jàng naxu grammaire u arab ba, i'raab mooy boo amee baat arab wa ca mujj ñu war ko maas fatxa wala lonk wala sukun wala ñu war ko maas ci suuf, loolu la ñuy wax i'raab ba. Bu dee nodd na nag baat yi ngay wax arab yi ca mujj yëpp da nga koy sukun la lay wax. Waaye gis nga bu dee liqaam la ne moom da ngay maas baat yu mujj yi araf ya lañ leen war a maas, loolu la ñu wute. Ne wa yuxzaru fi l iqamati baadu ma yuxzaru fi l azan ka maddi baadil xuruf. Ne te boo demee ca liqaam am na ci lenn loo xam ne doon nañ ko moytuloo noddukat bi fee ca nodd ga, waaye dañ ko koy moytuloo fii, mooy comme di xëcc yenn ti baat yi, maanaam xëcc boobu. Wa takunu moraban la saakina, ne itam liqaam moom maanaam dañuy maas araf yu mujjee ca baat ya lañ ko war a maas, waaye dee su ko maas sukkoon rek. Waaw, kon loolu moom lenn la ci li tàqale nodd ak liqaam. Beneen laajam bi Sëriñ Mbay Juuf day laaj shuruutul muaddin, noddukat yan charte, noddukat ndax am na ay charte, bu amee ay charte yan ak yan la. Waaw, dañ ko naan noddukat kay am na ay charte. Waaw, ne nañ ko charte noddukat xismaani, maanaam ñaari xaaj la, shuruutu sixatin wa shuruutu kamalin. Jëmm ji nga xam ne ji nodd mooy métier, dafa am ay charte yoo xam ne ñaari xaaj lañ ko def. Yenn charte yi mooy charte yoo xam ne dina tax noddu ga bu noddee mu wér, yeneen charte yi doon charte yoo xam ne su ko defee dina tax noddu ga mat. Kon daal ay charte yuy tax noddu ga wér bokk na ci charte yi koy noddu, waaye tamit charte yoo xam ne day tax noddu ga matit bokk na ci charte yi noddukat. Bu ko defee fa shuruutu sixatin arbaatun, charte yi nga xam ne dañ koy bëgg mu nekk mu am ci noddukat bi ne te bu ko defee maanaam noddu ga wér ñeent la. Awalan an yakuna musliman, bokk na ci charte yooyu wéral noddu, kii noddu na nekk ab jullit.
Fala yasixu min kaafirin, ak nodd bu ko bi yéefar defee du wér. Bokk na ci charte ya an yakuna zakaran fala yasixu min imraatin. Ki nodd itam bëgg nañu bu noddee balaa noddu gaa wér mu doon góor, waaye bu fekkee ne jigéen la, jigéen bu noddee noddu ga wérut. Bokk na ca an yakuna baalixan fala yasixu min sabiyin. Nodd itam bokk na ca la koy wéral kii noddu nekk ku majeur, maanaam nekk mu kallaf moo xam ne mat na, sharia mi ngi daw ci kawam. Ne kon gone bu noddee noddu ga du wér. An yakuna aaxilan fala yasixu min majnunin. Ne itam bokk na ci charte yi nga xam ni bu nekkee ci noddukat bu noddee mu wér mooy na nekk boroomam xel. Ne kon ab dof ku am xelam làqu masalan su noddee noddu ga du wér. Kon ñeent yi daal mooy charte yi nga xam ni mooy tax nit ki bu noddee mu wér. Mooy noddukat bi na nekk ab jullit, na nekk góor, na nekk ku majeur doon mukallaf, waaye tamit na nekk koo xam ne kii ko amam xel la. Bu ko defee wa shurutul kamali, charte yi nga xam ne day tax noddu ga mat mooy an yakuna adilan aarifan bil awxaati. Ne bokk na ci charte yi tax nag noddu ga mat, kii noddu na nekk koo xam ne kii ku maandu lay doon, ku maandu maanaam moo war a nodd. Aarifan bil awxaati, am noddukat it bokk na lay tax noddam ga mat maanaam mu xam waxtu ya. Sayitan, noonu itam bokk na ci charte yoo xam ne dina tax noddu mat muy nekk koo xam ne kii ku am kaddu la, ku xumb kaddu la, ku koy senjale, nga xam ne kaddu gi day yëkkatiku, day neex, day senj, day xumb, mooy sayitan. Mutatahiran, te mu nekk koo xam ne kii ku laab la nag. Qaa'iman, te buy noddu mu taxaw. Mustaqbilal xiblati, te buy noddu mu jublu penku, lu dut ni dafa bëgg a yëgal noddu ga yeneen gox yi nga xam ne bu wëlbatiku wut maanaam duñ ko dégg, bu booba may nañ ko muy wëndeelu, waaye daal la ñu bëgg mooy la koy matal mooy na jublu penku. Te it na bañ a nekk koo xam ne kii moom noddukat bi julli gii muy noddal ni fekk na julleen na ko ba noppi. Koo xam ne kii julli nag julli ba noppi, maanaam su noddalee waxtu julli woowee noddu ga matut. Mooy ne an laa yakuna xad salla tilka salaata allati yuazzinu laha. Bu fekkee ni masalan dafa julli tisbaar ba pare, ay nit ñëw bëgg a julli tisbaar mu noddal ko, su boobaa noddu ga matut. Kon dal ñaari charte yi mooy charte yi nga xam ne yi tënk nañ ko ci charte yi kii noddu. Yenn yi ñeent la yoo xam ne da koy wéral, waaye yi ci desit mooy la nga xam ne mooy tax noddu ga mat. Beneen laaj bi ci topp, Sëriñ Mbay Jaañ ñoo ngi koy ziar bu baax, moo ko fi yónnee, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ndokkeel, di rafetlu lool taxawaay bi ba macha allah. Moom day waa laaj lu jëm ci naafila, waaye muy doon naafila bu ñu jullee àjjuma ba noppi. Ne moom dafay seetlu ne ginnaaw jullee àjjuma daal dafa dikk na seetlu ne moom ñu baree bare bu ñu julli waa pare duñ fa nekk di naafila, dañuy daal di dem. Waaye léeg-léeg day seetlu ne am na ñoo xam ne léegi bu ñu jullee àjjuma dañuy naafila. Muy laaj nag maanaam sabab boobu, maanaam naafila daal ginnaaw julli àjjuma moom lan moo def ak teem. Bu ko defee li ma koy wax nii ci alfiqhul maliki laa koy jëlee, ndax borom xam-xam moom dañuy wuute ci yu baree baree bari, waaye man ñaare fu ak wuute amee rek maanaam damay jéem a gëstu xam la nga xam li moom la ci al mazhabul maliki wax, ma jël loola rek teg ko, ndax dañ ne ñun li nu war a jëfandikoo mooy al mazhabul maliki, kon moo nu gën a noppal. Su ko defee li ma lay wax nii foofu rek laa koy sukkandiku, muy bu dee ci al fiqhul maliki dañ ne tajuuzu naafilatu baadal jumaati. Waaw, ñoom dañ ne may nañu nit ki su jullee àjjuma pare mu naafila. Wal afdalu an takuna fil bayt, ne nag bu dee ni dañuy naafila ginnaaw àjjuma, ne la gën maanaam may nañu ko, waaye la gën mooy mu ne nga defe ko sa kër, nga defe ko sa kër.
Wal ahabbu ilal malikiyati an yansarifa musallil jumaati wa yatanaffala fi baytihi wala yatanaffalu fil masjidi. Dane ñi nga xam ne ñi dañuy dund ngiram imam Malik moomu ne nañu liñ gën a bëgg dal gën koo sopp mooy nit ki su jullee àjjuma pare mu dellu këram, bu dee naafila mu naafila foofee. Kon xañ na mën na am loolu mu wax ne da daa wut gis lu bari ay nit buñ jullee àjjuma pare di naafila, xañ na jéem dana war a sukkandiku ci ngiram imam Malik te ñoom lii lañ wax, xañ na mën naa am loola bokk na ci sabab yi nga xam ne moo waral loola. Waaye itam terewut it ne ba tey ngir mi terewut daganal na maye na ku julli àjjuma ba pare it maanaam nga naafila. Kon ci bu dee di ci tomb bu njëkk bi la mooy dañuy jàppale ne kon ku mu neex daal suñ julli àjjuma ba pare mën ngaa naafila, bu la neexee nga naafila ko ca jumaay ja. Waaye itam jéem na ne nag maanaam ñoom li ñu gën a bëgg te mooy li leen gënal mooy nga defe ko sa kër, xañ na kon mën naa am defe ko kër gi ñu bari moom la ñu tànn ba tax maanaam ñuy dem di ko defe ci seen kër. Su ko defee lu mel ni al imam Ibnu Baz moom dane naafila googu moom ginnaaw julli ajuma sunna la, ne ne liy sunna mooy an yu salliya arbaan, mooy bu koy ku koy naafila ne ne moom Ben Baz ne ne nga def ko ñeenti rakka, daal di ne xaala sallallahu alayhi wa sallam man kaana musalliyan ba'da al-jumaati fal yusalli ba'daha arba'an. Ne ne yonente bi ne ne képp koo xam ne ki da nga bëgg a naafila boo jullee àjjuma ba pare na nga ko def ñeenti rakka. Fa sunnatu arba'an, fa sunnatu wal afdal an yusalli arba'an sawa fil masjid aw fi bayti. Ne ne bu dee dinañ koy tënk ci sunna daal, ne ne ak li nga xam ne lii moo gën mooy mu julli ñeenti rakka, moo xam ca jàkka ja la koy jullee wala ca këram. Kon naafila gi daal lu ñu maye la ci noonu ñu koy waxee. Bu ko defee nag defe ko ca jàkka ja ak defe ko ca kër ga, moom am na ñu ne noonu boo ci def baax na, waaye Maliki bi daal dañ na nga defe ko sa kër moom moo gën. Kon xam naa ñu jàppe ko noonu rek. Beneen laaj bi ci des te moo mujj defe naa ci laaj tey yi mu ngi tukkee ci Basiiru Fay mi, ñu koy ziar bu baax a baax di ko ndokkeel moom itam ci laaj yu am solo yi muy tàbbal ci liggéey bi, am na solo lool. Su ko defee moom day laaj xukmul haadi, xam naa li muy laaj baatab perte de blanche defe naa la wax, bi ñu ko gëstu daal xam naa mooy alhaadi, maanaam al perte blanche boobu mooy alhaadi, maanaam ni ñu koy firee ci fiqh mooy tonge, waaw nañu koy firee tonge, yaakaar naa baat boobu la daal. Su ko defee dañ ko naan alhaadi bii nu jàng ngir ñu yaakaar ne mooy perte blanche boobu mooy alhaadi ne ne min nawaaxidil wudu'i wa huwa maa'un abyadu yaxruju min xubulil mar'ati xurbal wilaadati. Ne ne alhaadi dafa bokk ci li nga xam ne day yàq am njàpp, maanaam su génnee ci soxna si bu boobaa bu yoroonam njàpp, njàpp ma yàqu na. Ne ne nag maanaam loolu muy wax blanche, perte blanche boobu, blanche boobu ne ne am ndox la mu weex moo xam ne mii ci kanam ak jigéen lay génnee, te maanaam ci ñi muy génne ci seen kanam maanaam mooy ñi nga xam ne ñi dañoo ëmban, maanaam dañoo tolloon ab diggante bay waaj a am doom. Ne na jamono jooju nga xam ne ji maanaam des na tuuti rek maanaam ñu am doom, maanaam ñu ngi waaj a am doom daal, ne nañu foofu la ñu gën a seetloo ne foofu la lool di amee, muy ndox mu weex moomu di génn ci seen kanam googu, seen pay mi. Nee na daal loolu mooy perte blanche. Waaye bi ñu xool nawaaxidul wudu boobu da cee bokk ci yi nga xam ni maanaam day yàq am njàpp. Kon perte blanche daal bu ko soxna si defee na xam ne bu yoroon am njàpp moom njàpp ma yàqu na, ci nawaaxidul wudu yi la bokk. Kon yàlla na Yàlla doole defal tawfiq bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Fatawa su'aalun wa jawaabun yaquumu biha al imaamu Abu Bikrin Fay ndondal Koddu Ngoy bi awnillahi wa xosni tawfiixihi kulla yawmi ahadin fii M Media Group Nour Daarayni. Laaj ak tontu yoo xam ne yi seen mbokk al imaam Abu Bakar Fay ndondal Koddu Ngoy moo koy taxawee ci ndimbalal Yàlla ak kattanam ak xéwalam ci bésëb dimanche bu nekk ci M Media Group Nour Daarayni.